Alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibe yi ak xarit yeeg soppe yeeg wëllëre yi ak sëriñi daara yépp, man maa leen war a dalal fii tey. Kon ñu ngi leen di wax marhaban, ahlan wa sahlan fii ci Thiénaba Seck, ci dëkku maam Ahmad Ndack Seck ak ñim njaboote ñépp. Maa ngi leen dalal ci turu xalifa bi, Baye Sëriñ Assane Seck, mi nga xam ni moo ay wattu diine ji tey, waaye bàyyi na xel daara ji, jox na ko kanamam, ñaanam mi ngi ko fi jëmale. Dina ci waxtaan ak man ci bëgg-bëggam ak yéeneem ci daara ji ak i nisaram ak am kontaante ci seen doxin nag. Maa ngi leen dalal ci kàddu imaam ratib sëñ Seexu Amadou ak ñi mbokkal jumaa ji yépp. Maa ngi leen di dalal ci kàddu sëriñ Jibrilu Sekk mi nga xëy mooy xalifa sëriñ Ibrahima ak ñi mbokkal famille bi yépp, ci kàddu sëriñ Mamadou Roqee, ci kàddu daayira Sikurullahi, ci kàddu waa Baytu Rahmati ak ci kàddu mboolem ñi dëkk biir Thiénaba Seck, ay ima yépp, jamaa islam yi, daayira yi, association yi ak daara yi fi toog yépp, ñu ngi leen dalal fii ci ëttu Cheikh Thiénaba. Di am kontaan trop nag, di leen wax ni ñun ñëpp nañ am fierté, xam ne daje bu day nii bu ko ëpp amul ci islam. Daje boo xëy fexe nga ba ndaw ñi nga xam ne nii lu jiitu jamono ji ñëw ci ñoom, fexe nga bu jiital alxuraan ci seen dënn, loolu tuutiwul. Di ndokkeel sëñ Ahmed Cissé bu baax nag ci taxawaay bi ci daara ji ak mboolem ko mbokkal Cissé. Di nuyu sëriñi daara yi toog ànd ak jaajëf maam bokkal Cissé, sunu jarbaat sëñ Ahmed, sëñ Mamadou sunu doom. Di nuyu Njuga Mbeng, di ko wax ne ñu ngi namm kàddoom toujours ak taxawaayam ci xadra bi. Nuyoo bi may nuyoo nag maa ngi koy teg ci loxol sëñ Xalifa Cissé ak sëñ Kaang Cissé, ndax ñoo fi mag ñi tey, yal na Yàlla dëgëral leen. Di fàttaliku nag waajur yi nga xam ne ñoo sosoon lii te itam man sanna sunnatan xasana faloo ajru, muy Baye Coon Cissé, jàmbaar yi lislaam ji mi nga xam ne ku siggal Cissé la waaye ku siggal Thiénaba la, ak ñi ko gegoon muy Baye Mamour Cissé ak ki leen yiiroon muy Baye Alaaji Taala Cissé, nga xam ni bu heure bi musaan jot ñu ngi naa kañ la Alaaji Taala ñëw. Bu ñëwee kàddoom fees dell nopp yi, kàddoom fees dell tànt bi, kàddoom fees dell diine jëg tariixa bi. Mu sant ñëpp, gërëm ñëpp, joxaat ñëpp leçon ci mag ñi. Kooku mënee su ko fàtte. Kon jëmmi jotaay bi yàlla na ko Yàlla def leer, yónnee leen ko fu ñu tëdd ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baye Mamour Cissé amaat beneen cant bu particulier nag, ndax ginnaaw Baye Coon Cissé yaakaar naa su ma nemmi ko doo xëy mukk te gisoo ko ñaari yoon mbaa ñett mbaa ñeent mbaa juróom mu waaxu diggante daara ji këram, nemmeeku amet, nemmeeku ndongo yi, nemmeeku daara ji. Loolu sant Yàlla la. Kon ñooñu Yàlla Yàlla seral seen tolluwaay. Di santit ñi nga xam ne nii ñoo jël seeni doom, muñ lépp, muñ jàngal leen mécc, muñ taxawaalu ci mbedd mi, dajale seen déem ak seen daqaar, teel leen a jébbal alxuraanul karim, muy soxna yi toog. Waaye Yàlla nag du nax kenn. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala du nax kenn. Sama góor, damaa mën góor gu neex nag, ngeen baal ma nag, dama mën góor gu neex. Mu ne ma sëñ bi xam nga nax ñaata nax moo am? Ma ni ko del. Mu ne ma nax ñett rek la. Ma ni ko yen? Mu ni ma Yàlla du nax kenn, kenn mënta nax Yàlla, waaye naxante du fi jóg. Waaye soxna yi indi woon seen doom ci daara ji, am na ñoo xëy bañ leen muuree ñu sëyi ak léegi matul 10 at. Am na ñoo xëy bañ leen muuree ñu sëyi ak léegi, mag ñi leen muuroon jébbal leen ko baax, ñu dem am fa doom, ñu dugal ko ci daara ji, amet mokkal Alxuraan, xam nañ ni Yàlla naxu leen. Waaw, waaye nag foofu doyul. Maa ngi ñaan ginnaaw njàngum alxuraan mi nga xëy, xawma góor gi moo doon fay, xawma meer bi moo doon fay.
Xam ngeen ni 1500 ak 5000 francs fayul kaamil alxuraan bu ne ci dënn. Ginnaaw boo mokkal alxuraan ba pare nag, am na loo xëy Yàlla da koy jaay, du ko maye. Mooy barke. Mooy yéen soxna yi, ñi leen mokkalal alxuraanul karim, na ngeen jaayante ak ñoom ci teraangay diine. Ku ci amuk basang, yóbbul ca daara ja. Ku am tiisi boo denc te ñëwagoo ko, yóbbul ca daara ja. Ku am satala, yóbbul ca daara ja. Léeg-léeg nga toog ginaar yu bari ni joxal ma sëriñ daara, man kat dama fa amam ndonga, dama ko ñaanalal mu am barke. Mën naa mokkal ba pare, barke topp ko fa, waaye mokkal kese kese doyul. Loolu nag, ginnaaw boo mokkalee ba pare, Yàlla da koy jaay, du ko maye. Kon maa ngi encouragé di ndokkeel soxna yi nga xam ne nii ñoom la seen doom mokkal alxuraan, ndax pay gu rëy, teraanga bu rëy leen Yàlla defal tey ji. Ndax dëdd dem yomal xiyaam, bàyyi fi ko mokkal alxuraan, mu ñëw taxaw sa bopp bàmmeel, mën a jàng suratu Mulki wala suratu Yasin, loola liggéey na leen ko Yàlla, Yàlla baax sa liggéey rek. Te yonent Yàlla Sakariya, doom yombul woon de, doom yombul woon de. Yonent Yàlla Sakariya dem na ba am 90 ans, jabar ji màgget, mu sukk fa mu daan ñaane ne: rabbi inni wastaxala raxsu sayban walam akun bi du'aika saqiyan. Inni wahana al-asmu wastaxala raxsu sayban walam akun bi du'aika rabbi saqiyan. Mu ne ko: ah, man de yax yi fënax na ndax màgget na, bopp bit bi jaaw bi tàkk na, waaye yow nag doo ko ñuy découragé ci toog ci yow di la ñaan, ndax jamono bu ne mën ngaa fekk nit fi mu nekk. Leen rek laa bëgg: fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu ya rabbi radiyan. Leen rek laa ñaan, nga may ma doom ji ma donn ak ku donn ali ndonoy ali Yaquba ki. Te yaa rabbi, na nga ko def doom ju nu yërëm, ju nu gërëm. Xoolal ñett yi mu ñaan rek: nag ma may ku ma donn, ndax nit day bàyyi ay besoin, ay kër, ay tabax, ay oto, ay xaalis, loolu il faut am ku ko donn. Waaye ndono googu doyul woon, mu ni wala ali Yaquba, ndono gi fi mag ñi bàyyi itam na ko xale boobu donn. Su ko defee muy responsabilité bu rëy ci ñun nag, boo xam ne parenthèse laa ciy def: jàngal xale yi ba ñu mokkal, yar leen ba ñu yaru, jàngal leen sariha, mais fexe bañ jëli seen relève, muy ndono mag ñi. Ndax tey jii Alaaj Taal See dem na, Baye Mamour dem na, Baye Coon dem na, ñun ñi ñëpp boo lëggee ñu dem, xale yi wut na fi. Bu ñu jëloon ndono mag ñi rek, li mag ñi jiwoon réer, te loolu warul yàq. Waaye Yàlla moom mën a maye nag, mu ne: yaa Sakariya innaa nubashiruka bi xulaamin, inaa la may doom de, doom joo xam ismuhu Yaxya, Yaxya lay tudd. Doo mos a fekk mukk turam muy ku ñu xam ci téere yi. Yonent Yàlla lam nakun lahu samiyyan. Inaa la may doom joo xam ne musaddiqan bi kalimatin minallaahi, doom ji dëggal kaddu Yàlla lay doon. Inaa la damay doom joo xam ne wa sayyidan, ab sang lay doon. Inaa la damay doom joo xam ne wa xasooran, day fegu. Inaa la may doom joo xam ne ab yonent la, wa nabi an. Inaa la may doom joo xam ne mina saalihiina. Waaye ku ñaan benn bébé rek ñu may la loolu, boo góor moo mën a may. Mun ko naa la may doom joo xam ne dina nekk sang, dina nekk nit ku yiw, dina nekk yonent, dina nekk kuy dëggal kàddu Yàlla. Kon ñun wa sayyidan wa xasooran, naa la may ko fegu. Kon nekk yonent moom passé na, waaye nekk sang ak nekk saalihiina ak nekk doom ji fegu, kooku mën naa nekk. Fegu gi nag mooy jur nekk nit ku yiw. Nit ku bu fegoo rek yiw, bu fegoo ci alal ju moom, fegu ci bàkkaar, fegu ci wax dum doole, daal di nekk nit ku yiw, nekk sang. Kon Yàlla na ko Yàlla defal njaboot gi nga xëy moom lañ njabooti. Yàlla nañ laan def ay sayyidan a xasooran mina saalihiina ci mbaaxam, ci mbaaxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di santaat Ahmed bu baax nag, ndax daara ji mel na melow Canaba, dox na doxinu Canaba, niru na Canaba. Ñoo ngi jàng alxuraanu karim, di jàng xam-xam, di wasifa, di xalatul juma, te loolu nag la mag ñi bëgg. Ci loolu koo ci togg, boo ko yekkee mu mën a dem ci péncul ma Umar daag mii ne xaala xii la. Ñun nag sunu parole foofu rek la. Salaamun min aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. C'est rendu à la structure pour sa bonne marche et son avancement. Nee na diplôme bi ñi ngi koy jox ki nga xam ni ku jàppale daara ji la ci aw doxinam wu ko war a jëme kanam, waaye ku bàyyi xel daara ji la ci temps, xalaatam ak koomam. Kooku may bëgg a tudd mooy ki daan kàddoom léegi, Serigne Alassane Niane Seck. Bismillah, sang bi kay jël diplôme bi nga xam ni daara ji xool nañ xool, xamuñu luñ la mën a defal, ñu jox la loo xam ni wékk ko sa saal, saa yoo ko xoolee mu barke tàbbiwaat ci daara ji, incha Allah. Ki la ko jox mooy Serigne Kane Cissé, moom itam di ndonal mag ñi. Ñu jàkkaarloo photographe bi, incha Allah. Bismillah, photographe.